Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Thiénaba TV, ñi ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi fii ci jumaay Kaaba gi. Yàlla def ñu julli timis ba pare, macha Allah. Tey di alxames, macha Allah, di benn fan ci weeru digg bi fii ci réew mi, macha Allah. Kon nañu bàyyi rek sunu mbokk El Hadj Ousseynou Gningue mu nuyu mbokk yi, daal leen di ziyaare ba pare tabal ay kàddoom.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Waa Thiénaba TV di waa Thiénaba Seck, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu ak, di leen baalu ak, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal. Di kàddu yi ci tege rek mooy di sant bu baax sunu waajur wa, mooy Alaaji Baye Mun Njaay Ñing. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, waaye di sant bu baax soxna Mariétu Mbay di sunu yaay, ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, moom yal na Yàlla yàggal ko te wéral ko ci barke bi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu bu baax moom sëriñ Assane Ñing, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax di ko nuyu. Waaye di ci teg nag Alaaji Njaase Ñing, Alaaji Njaase Ñing mi ma fàggul yu wii maa ci kaw, Alaaji Njaase Ñing mi ma fàggul yu wii, nga xam ne nii fii ku fi indi rek mooy jox nañ la caabi àjjana. Maanaam moom fu ñu fi indi jox na la caabi. Kon mën naa ne Alaaji Njaase jox na ma caabi àjjana fii. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla wéral ko, yal na Yàlla kartanal ko, lépp lu mu bëgg ci njaboot gi yal na Yàlla mottali ko, lépp lu mu yéene ci ñëpp yal na Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Waaye nag di ci sant bu baax it nag wàcc na ba, ndax it nag ma fa nekkee chef de quartier, Serigne Thiénaba ko waral, sëñ Alassane ñaa ñëw jàpp ci séddale ko. Kon di nuyu bu baax Serigne Thiénaba, di nuyu chef de quartier yëpp, di jiital kii bi Serigne Alassane Niane. Waaye nag di nuyu it nag sama waa koñ, di waa kër, waa quartier Sëñ Ibrahima. Quartier Sëñ Ibrahima bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziyaar ñëpp, maa ngi balu ak ñëpp. Waaye di ci seq ñenn rek Alaaji Pape Gueye ndax mi nga xam ne moom may jàppale ci liggéey bi, ak Alaaji Daam Njaay mi may jàppale ci liggéey bi, ak Alaaji Xalifa Diop mi may jàppale ci liggéey bi, ak ñin ko bokkal ñëpp. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Di ci teg Alaaji Mamor Mbeng mi nga xam ne moom la ma Yàlla booleel tey, ma ñëw fii ñu daj ñu nekk ñu bokk benn agence. Keroog bi ma yégee ne Alaaji Mamor day dem ci réunion bi, Yàlla xam ne dama meloon ni ci misaal rek nit kuy dem bay lab, vague ñëw yëkkati la, maanaam sa noyyi gu njëkk la ngay yëg. Man bi ma déggee Alaaji Mamor day dem ci ñun lay àndal, Yàlla xam ne noonu laa def, noonu daa mel ni loolu laa am. Moo tax damaa génn ci réunion bi rek daal di koy woo, félicité ko, sant ko nag, ndax it Alaaji Mamor bala nga koo xam dangaa ñëw fekk ko Makka. Thiénaba rek doyul. Mamor lim xam Makka da man nga ni xamu ko Thiénaba, ndax Thiénaba sax xëy na daara ji tënk na ko, leneen tënk na ko, waaye fii Mamor dara dara itteelu ko loolu jaami Yàlla yi. Da ngay gis day jóge Kaaba léegi ak Kaaba ni mu méttee, nit dem nit ni ko damaa bëgg a ziyaare, mu ne ko accan dem. Maanaam moom du fi noppalu ko guddeeg bëccëg, 24 sur 24 Mamor da koy rulle. Kon Mamor ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di sant suñu borom bu baax, macha Allah, ci liggéey bu tedd bi nga xam ne ci la nekk, macha Allah, ca mooy aj Makka gi. Ñi ngi fii nag ci diggante Madina ak Makka. Xam ngeen ni Madina ak Makka ci boo koy xool ci autoroute bi, fi ñu bureau alil mooy Zul Xulayfa ak Makka 420 kilomètres la boo koy xool, macha Allah. Waaye fii ñu toll nañ ci dëkk bi, xam ne xujjaaj dañoo wàcc pour mën a julli timis, julli gee, boole ko, macha Allah, jam. Bu ñu paree ci loolu daal di xewlu, war a teguwaat ci yoon wi. Dëkk bi ñu toll nii ak Makka 180 kilomètres la, macha Allah. Bu ko defee mbokk yi, kon incha Allah yéen ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan Yàlla nangu suñu ñaan. Waaye aussi nañ ma ñaanal laale sama nijaay Cheikh Mboub, bokk ak sama yaay ndey boobu ndey ak baay. Ren moom lay ajal, ndax moom kooku lu nekk la defal ak mbokkam, mais aussi jàmbur bu nekk dimbali na ko, macha Allah. Waaye Yàlla baaxewu ko mu ajoon Makka avant muy génn àddina. Moo tax ren moom laa bëgg a ajal, muy sunu nijaay Cheikh Mboub, bokk ak sama yaay ndey ak baay. Moom la ñuy ajal ajub tamattu, incha Allahu rabbi. Yàlla na Yàlla dafa ñu tawfiq, dafa ñu taysiir. Di seen mbokk Mame Mor Mbengue. Bu ngeen ko xoolee kaar yi mu ngi noonu, ñu yoroon ay loo jigee ay huit car, macha Allah, la ñu yor. Leneen man maa ko convoyé, ñu war a nekk nañ kon ne ci liggéey bi ci talbiya yi. Kon mbokk yi, incha Allah Yàlla na Yàlla defal leen barab bi, Yàlla bu ëpp kenn ci yéen, macha Allah. Gis ngeen ko, ay select la, ay restaurant ak yu mel noonu. Mais li may ñaan mooy aj Makka gi, macha Allah, Yàlla boole leen ci. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV.
Avec vous avant, pendant et après. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.